Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ñaawlu fu ñaawlu toll jëf ju ñaaw ju bon ju salte ji nga xam ne def nañ ko sama xarit, sama doomu ndey di Alaaji Cheikh Ahmed Cissé. May wax état bi di lancer président Macky Sall, kenn xamul woon réewu Sénégal ci jëf yu ñaaw yi. Koo tooñ mën naa fayul boppam. Fii làmmiñu or amu fi, làmmiñu jamaa amu fi, làmmiñu përëm amu fi, làmmiñ làmmiñ la, boo ci dagg deretay feeñ. Di wax nag parquet bu Kaolack nu mu gën a gaawee na ubbi enquête, sanctionné ñi ko def, ndax ku ne xam na Cheikh Béthio Mame Bambi kilifa la. Biñ ko fi tuumalee, tuumal ay taalibeem affaire rey nit, dañoo dem jëli ji ko, te ku ko ëpp doole ëpp ko mbooloo yeewoowul ci réew mi. Di wax amul kenn, amul xàjji, amul seen, amul kenn. Bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, ku ci mel ni Serigne Moustapha Sy, gis nañ biñ ko tuumalee dañoo dem jëli ko 93, lépp fi la ñu fekk. Kon di wax rekk ni baadoo la mooy accepté ñuy def jëf ju ñaaw ji di ko def ay doomu aadama ci kanamam. Lépp loo xamante ni nag jaral na leen ko ba nu def ko, ñun waa Ànd Nawle pare nanu pour bu fekkente ni yoon deful lim si war a def, danañ réagir ak sunu façon. Képp koo xamante ni jàpp nga ni réew mi sa réewum baay la wala yàlla Kawlax la dëkk, nax nga sa bopp. Réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Sénégal pays laïque la. Ku fi nekk moo fi am baat, ku fi nekk moo fi am cër, ku fi nekk moo fi am dogal. Affaire boo def jàpp ni buñ la yeewee mën ngaa am daraja wala mën ngaa am nangam, nax nga sa bopp. Ñi ngi déglu nag la calme avant la tempête. Ñi ngi déglu di xaar fan la wànnent di mujjee ki gëtëm. Cheikh Ahmed Cissé day kenn si ñun, di ko foor ci ñun. Duñ ko fowee, duñ ko saraxe, duñ ko def looloo xamante ni mar détail. Ñu ngi rafetlu kàddu yi mu yëkkati démb. Fii koo tooñ mën naa fayul boppam. Yéen yéenay ñan bay jàpp.